Waaw, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Mu mel ni ba tey ñu ngi ci 200% Pikine bi, waaye Zil moom nee na 500% la.
Da nga am si
Coach.
Bëggee naa la Babacar, di nuyu waa arène bi yëpp, di nuyu mbokk internet yi. Di wax Souleymane yéeneem moo fort parce que dafa fekkee démb fekkee tey. Lim la wax nii noonu lañ doon demee si mbapat. Kon nag bu fekkee ne loolu dañ ko sumb bëgg si waxtaan, loolu moo nekk si xolam. Xam nga nit dañoo ne.
Adversaire dafa mel ni sa adversaire.
100 la woon dafa génne 100% ñëpp jël.
adversaire dafa léegi-léegi Liiru liiru liiru.
Pikine génne 200, waaye Souleymane moom nee na 100 la. Kon nañ jàpp ne sotti seeg def si la rek.
Kambiloo nga ne da nga ko bëggoon rey.
500%, 200%, lépp benn la.
Mais li ma ko laaj léegi, Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, Sokh ak ñi féete suuf, est-ce que ñëpp dajale ngeen leen ci benn jotaay waxtaan ak ñoom ci loolu?
Waaw, def nañ première waxtaan.
Xam nga man.
Muy mag ñi nga xam ne ñoom ñoo séq xale yi, toog nañu waxtaan. Deuxième bi bugguma woon sax wax parce que dafa am koo xam ne moom mooy porte parole bi, muy Pala Diop.
War la daan quoi.
Lan mooy solution bi léegi?
Mais tey Am na foo xam ne xale yëpp nañ fa dajaloo.
Lan mooy solution?
Parce que buñ ne Sokh rek Ne Boy Niang, ne Eumeu Sène, ne Ama Baldé, 200% Pikine la ñu wax.
Da nga bëgg a leeral.
19 écrits yi nekk Pikine yëpp, ku si nekk ses représentants woo nañu. Moo tax dañoo nekk si togg. Am na loo xam ne su ma ko waxee wax loo wuñ ma ko.
Saal nag sama rak la.
Te su fekkee ne da nga nekk ak say mag ñu doon ay kilifa, toog am lu ñu wax tënk ko, am na loo xam ne doo ko wax, da ngay bàyyi ba nga xam ne wax nañ porte parole bi nga xam ne mooy Pala Diop doon sunu mag. Moom bu génnee wax rek, lu mu wax commission bi moo ko wax, comité bi moo ko wax. Mais xam naa ne daal tey Lanjang, Ibou Sy ak ki nga xam ne moom mooy Grand Dégol ak Pala ak Bourkhane Wade ak Abdou Bakhoum ak ki nga xam ne moom mooy Souleymane Balde, am nañ fu ñu war a dajeek mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si Pikine yëpp pour waxtaan ak ñoom. Jeudi bii di ñëw, 19 écrits yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pikine, dinañ seeni membre ku si nekk di nga indi ñaar, dina am fu ñu daje tamit waxtaan. Loolu Pala dina si ñëw bu baax a baax, waaw.
Lan moo leen motiver ba ngeen xëy xëy def lu mel nii?
Mais loolu moo war a am, loolu moo doon am. C'est-à-dire que diggante boo gis ay juyeloo mënut a ñàkk. Pikine saa yu ñu àndee, ñëw ngeen sama kër ma wax leen ko, saa yu ñu àndee li ñu bëgg day am. Te loolu lañ mës a def. Li nga mës a def nag mu jig la, doo ko bàyyi. Caaro yi bi ñu fi àndee, Yàlla di leen suturaal, dafa am ñu ñu jël dugal leen seen biir, ñu yàq caaro yi. Ba ñu demee ba fin ba, gis nañ ne ñoom ànd moom mooy seen njëriñ, te ñun ànd Pikine ñun moo ñu jig.
Ajalis ajalis ajalis.
Li ñu bëgg day am. Kon nag la lañ war a def ànd.
Sant Yàlla rek.
Gis fa toll.
Waaw, maa ngi
Boo amee ku mel ne Souleymane Exemple du wax sa Souleymane Balde, boo amee ku mel ne
Boo ñëwee sax gars yi bu jub.
Waaw, dama bëgg rek.
Falaye Balde si Pikine.
Ndax pare nga bëre fin saison?
Nga am ki nga xam ne moom mooy Pape Diop Boston.
Dafa mel ni yaa ngi ci état de.
Am ñi nga xam ne moom mooy ay Mansour Diop, am Grand Dégol, am Pala, am Souleymane mi. Souleymane mi champion bu nekk bëre na ak yow fii. Ñooñu boo leen amee, am ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk, bu ñu toogee waxtaan ñu soog
ñu mayante.
Dëgër fi da nga.
Loolu moom moo waral li nga gis jamono yii nii mu nekk Pikine, Sokh nag am si sens trop.
Yow ba nga Yàlla.
Mu tombé ñu jëm si lu rëy Le 19.
Waaye boo ko Modou Mbaye raw la. Ah.
Kon loolu su fekkee ne dañoo ne dañ ko taxawal te ñi si nekk ñëpp ñëpp xam leen ne ñu dëggu lañ, kon nañ ñaan Yàlla dëgg boobu noonu suñu borom teg ko mu ko.
Yow ba nga Modou Mbaye raw la. Sa mbaari mu na resort.
Sokh kon combat bi mu jëm, xalaat ngeen yéen maanaam nee nga moo ci ëpp sens, kon Franc xanaa daana la ñàkk sens.
Xam nga lu tax moo si ëpp sens? Xam nga autant ki nga xam ne moom mooy Sokh, bu dee contact day contact ak soit Jordan, ay tas sa yaakaar yooyu. Mais bii dina am Eumeu Sène, am Boy Niang, am ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé, am Tyson 2, comprendre nga, am Doudou Sané, am Zambala, am Kalmu Ndour, am ordinateur. Attention, ngóor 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 ngóor, loolu bu dernière semaine desee nga soxla curu curu ay ñu mën a bëre ñu sob pour rapidité, foofu ngay indi yu ndaw yi. Mais pour l'instant nii punkal yi ñooy mbëkkanteeg punkal yi.
Sokh.
Punkal yi ñooy mbëkkanteeg punkal yi, waaw, loolu laay wax quoi.
Kon nag rendez-vous le 19, xanaa liggéey bi war naa feeñ fii.
Li ma bëgg a wax daal mooy le 19 ñi mi ngi sunu kanam. Pikine daal suñu booloo lu ñu bëgg jëli ko, te ñoo ngi si tànk yooyu. Yàlla na Yàlla laf cat, musal ñu si bépp gàllankoor, te ànd bi ñu lal ko si dëgg. Woykat bu mag da doon wax fii chaque dimanche, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Bu ñu ànd gërëmante tàggoo.
Su amulee si ànd rek, fu ñu jëm dañuy nekk si jàmm, waaw.
Kontaan ci yow.
Bëggee naa la, Babacar, sama goro.
Mu mel ni Jules Baldé laa toogal ak coach su Cheikh Ndiaye. Pikine nag fan yi gis nañ fa beneen soppeeku bu gën a doy waar. 100% laa daan dégg, mais léegi 200% laay dégg. Jules, maa ngi lay ziar.
Man léegi 500% lay doon, du doon 200, 200 day ndaw.
500.
Ndax 100 la mu bëgg a def 200, déedéet, 500 lay doon, day triplé wu.
Boo nee 500%, kon maanaam fi mu nekk nii amul xaaj ak seen.
Waaw, loolu waaw.
Lu tax ngeen jekki-jekki rek xëy a xëy taxawee taxawaay boobu?
Loolu moo nekkoon ñun bu ñuy dem ba ñuy ànd mbapat, ñoo ànd mbapat, ñoom dëggal ñëpp, ñëpp ñoo ànd mbapat di bërëndoo, ñun ñëpp ñoo ñooy mag, ñooy bërëndoo ñun ñëpp, ah. Ñooy ànd guddi gi mel ni nag yu jiitu, ñu ànd dox di dem di mbapat ba. Voilà. Kon loolu waa ma 500 cinq boobu 500 la woon. 500 boobu war a ñëwaat.
Tey ngeen dem ba benn moment ngeen ne lii nañ ko gën a yokk, gën ko may doole.
Waaw, mooy 500 bi laa la wax rek, ñu ñëpp ñoo bokkoon ñoo doon ànd lépp bëri na mbapat, ku am lamb si àll bi ñooy ànd lépp, lépp ñoo ko bokkoon.
Voilà. Xale yi ngeen ko seqal, mbër yi, maanaam Eumeu Sène mi seen mag, Boy Niang, Ama Baldé ak ñoom Sokh ak ñi ci suuf ñëpp, boole ngeen leen benn jotaay, ngeen toog waxtaan ba déggoo.
Waaw, loolu seet seex moo si mën a wax, moo si mën a eggali wax ji. Comme dama ibbi rek moo ko moom moo eggali wax ji.
Seex ay yeggali loolu. Waaw. Mais beneen bi ci des moom dinaa la ko laaj, muy diggante Ama ak Lac de Guiers 2. Yow noonu nga ma fit du ñu mës a bëre, waaye Ama génn laajaat ko, yeesal na mu ko daan defee. Loo wax ci loolu?
Non, loolu de moom day sooni rek. Lamb ji nee naa du musa am, man bu ma deewoon sax damay jug yàqaat lamb ji tëddaat. Kon lamb ji am, man li sama baay wax rek lay doxee.
Waaw bas.
Kon Ama li muy wax nii du mën a ne.
Man li sama baay wax lay doxee, moo tax lu ma dugg am si ndam. Sama waxu baay lay, li mu wax rek lay doxee.
Waaw, maa leen ziar, maa leen ziar.
Nga waxe fii, Ama waxe fii, est-ce que foofu ak déggoo am na fa?
Déggoo am na fa, lépp am na fa. Lamb ja moom.
Zal, ça va?
Fekkee gars yi moom lay xaar rek, bu yeboo nu muñ, lamb ja du am.
Du ma sa am.
Déedéet, jëlal seex ma eggal wax ja.
Mais est-ce que loolu du maanaam du wàññi adversaire u Ama yi? Am na ñu gisa noonu de.
Jëlal seex ma eggal wax ja.
Sama waa ji di courage. Waaw. Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na, dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.